Mu ngoog rubrique dem ak dikk ak Mouhamed Samb. Mouhamed, tey nag dañuy dem buuxante ji wala boog dañuy dem rangi centre contrôle technique.
Waaw, dañuy dem rangi.
Defe naa rang boobu ñu bëri miin nañ ko de.
Exactement, comme alxamis bi passé demoon nañ fa xool centre bi naka lay doxee. Donc tey dañ fa delluwaatoon pour indiwaat yeneen xibaar yoo xamante ni soxal na askan bi bu baax a baax. Def nañ ci gëstu bu yaatu aussi.
Waaw, Mouhamed def na ci gëstu bu yaatu, comme na mu ko dooree woon rek noonu la koy wëyalee. Tey dañuy dellu centre contrôle technique bi nga xam ne moom mooy service des mines. Defe naa dañuy jaar aan ak li ko wër miin nañu ko. Foofee nag bés bu nekk dinañ fa saytu lu ëpp junniy junniy oto, maanaam ci xayma bi 100 boo jël 70 ya. Foofu nag lañu fay nemmeeku, ku fa jaar di nga ko gis mu di rang baak jafe-jafe yeeg, rawatina ngir jote ci yenn saa yi nga yendu fa ngir mën a am li nga bëgg. Waaye tamit yenn saa yi ñuy wax nag ay mbirum njuuj dafay am, noonu lañ koy waxee de Mouhamed, njuuj njaaj dafay am. Loolu yëpp ngir leeral am naak amul, kan moo ci responsable, ku ko def ak ku ko deful. Mouhamed Samb lañ ci àndal ci caméra bi Youssou Baro.
Daamaar yi rangaloo yëpp, li ñu bëgg a def moo di visite technique. Moom nag rang bi gudd loolu, waaye centre bi nga xamante ni fii lañ koy defee ci service des mines, ñoom nag jël nañu ay matuwaay ngir mën a tax rek ñoom ñëpp ñu am seen visite technique.
Am na Sénégal yu bëri léeg-léeg du ñu xam, dañuy fàtte seen bésu rendez-vous, ñu yaakaar tey la, du tey, ñu nekk foofu. Am na ñeneen ñoo xam ne aussi du ñu am rendez-vous, mais bëgg nañ fa nekk pour ut vraiment ay rukk-rukk fu ñu mën a jadd. Et loolu yëpp mooy indi léeg-léeg nga yaakaar que centre bi mooy créer embouteillage, fekk centre bi du créer embouteillage, ndax boo duggee ci biir centre bi rek doo fa gis ay oto. Journée tey bi ñoo ngi programme 1600, mais dañu constaté fan yi jàll yëpp bu ñu programmé 1700, 1600 véhicules, daanaka 1100, 1150 oto rek la ñuy xool. Donc gab baa ngi foofu.
Léeg-léeg ñu joxoñ baaraamu tuuma centre bi, wax ni rek dafay am lu ñuy def ci wàllu mbuxum ba nit ki nga xamante ni yorul kayit yu baax dina mën a am visite technique am. Yaya Niang di kenn ci kilifa yu yore centre bi di ci indi ay leeral.
Système boo gis dina am ñu nekk ci biti di jéem a tilimal ñu nekk ci biir, naan diw jox naa ko, ainsi de suite. Bon, amul jarul ngay taxaw ci biti di naan est-ce que war naa fa. Déedéet, ku am rendez-vous ñëwal ci bunt ba. Boo ñëwee am nañ ay agent préposé, yor nañ seen table, ñu xool sa numéro oto, ñu xool ban heure nga am rendez-vous et puis ñu orienté la ci ligne yi. Amul lenn lu ñu fay fay, lenn li nga fa war a fay rek mooy droit de visite bi.
Leneen lu ñu nemmeeku moo di li ñuy tuddee visite technique yi nga xam ni dañ koo truqué, maanaam dañ cee def njuuj njaaj. Loole nag nekk loo xamante ni lu doy waar la bu ñu sukkandikoo ci kii di yëngatu ci centre bi.
Bépp oto bu ñëwul centre visite technique ba, buñ la joxee feneen visite technique, jàppal ne visite boobu jaarul yoon. Et puis képp ku la defal hologramme wala defal la benn vignette nee la loolu mooy sa visite, tey joxul la procès verbal bi. Et je rappelle que procès verbal bi du kenn moo ko mënul am, ñun ñoo ko mën a am, dañ ko sécuriser. Trois éléments yi mooy bi ñuy taf ci pare-brise bi ak bi ñuy taf ci carte grise bi ak kayit bi, procès verbal bi. Foofu la ñuy taf timbre 2000 francs bi. Et kayit boobu dañ ko sécuriser et faussaires yi mënuñ ko am. Loolu moo tax ñuy sensibiliser Sénégalais yi ñu jël seen rendez-vous, ñu rapproché ci centre contrôle technique, ñu ñëw ñu contrôler seen oto, ñu jox leen ay reçu, ñu jox leen ay procès verbal.
Moom kilifa gi nekk ci centre de contrôle technique automobile bu service des mines di ñaan woy dawalkatu oto yi ñu moytu itam di louer yenn ci ay jumtukaay ci oto, lu ci mel ni pneu wala extincteur, ngir mën a am visite technique. Te itam muy xamal woy dawalkatu oto yi ci ñuy saytu seeni daamaar fu ñu toll ngir mun a am.
Aïcha Mouhamed Samb, jërëjëf. Saytu sa ndaamaar foo toll, muccal sa bopp, muccal sa njaboot, muccal sa askan. Aïcha, bismillah.
Waaw, exactement, loolu mooy solo si, parce que centre bi, ni ñu ko waxee la fois dernière, moo di benn laboratoire la boo xamante ni dafay xam lan moo nekk ci oto bi pour ñu mën ko jubbanti. Donc loolu lañ demoon a xoolaat ko, parce que la fois dernière dañu ñëwoon indi ay points yoo xamante ni soxal na askan bi, mais bii yoon surtout li ñu fa nemmeeku si centre bi, souvent mu nekk loo xamante ni ñit ñi dañ leen koy jiiñ, ñoom itam ñu bëggoon teggi tuuma, ndax Sénégal loolu am na fi, day baax léeg-léeg ñuy leeral. Moo taxoon ñu demaat fa defoon gëstu bi.
Ayca Mortala wala boog Serigne Cheikh.
Mu mel ni moom it teggi tuuma dafay baax, ndax jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci centre bi bari na ñoom ci seen bopp. Donc yan matuwaay lañ jël ngir daal di muyu mbir mu ni mel?
Jafe-jafe yi, benn bi si njëkk moo di embouteillage bi am foofu. Gis nañ ni ñiy rang dafay gudd, parce que souvent dañuy wax ni que ñoom dañoo am benn base de données. Léegi dañuy programmer ni bésu tey bi nangam la ñuy jël ci ay daamaar.
Mais bu fekkee ni def nañ programmation ba noppi, ku mel ni ki Chérif, xëy na léeg-léeg day ñëw foog ni moom mun na dugg automatiquement sans que mu am rendez-vous, alors que rendez-vous bi dañ koy programmer à l'avance. Mais maintenant léegi nee nañ nag ñu si ëpp dañuy ñëw rek raaxaloo si rang bi, bëgg a dugg. Souvent loolu mooy indi sax nee nañ mbuxum bi ñuy wax foofu, corruption bi. Léeg-léeg ñoom ñooy bëgg a forcer rang bi pour dugg. Donc moo tax ñoom dañuy jël benn motuwaay muy système de rendez-vous bu ñu def. Yow bu fekkee bëgg nga def sa contrôle technique, da ngay woote ci centre bi, ñu mun la programmer ni la bis nangam ngay ñëw. Mais xam nga sénégalais souvent dañ ñu koy jiiñ, wax ni ki sax xëy na suñu jikko la moo di ñàkk fonk rendez-vous, parce que léeg-léeg dañ jox rendez-vous à 10 heures, yow nga ñëw 7 heures ni da ngay dugg, wala ñu jox la rendez-vous à 19 heures, nga dem taxawaalu si tali bi ba benn heure à midi, ñëw ni da ngay forcer dugg. Souvent loolu mooy jafe-jafe bi, moo tax ñu teg seen système de rendez-vous bi pour mu nekk benn réponse ci préoccupation boobu.
D'accord.
Ci wàllu tuuma boobu aussi, ñu ngi leen di wax ni ñu ci bëri dañuy jël, disons, mbuxum, xaalisu mbuxum pour yombal di joxe visite technique yi. Loolu waa centre bi ñoom luñ ci wax? Xam naa ni mënuñu wax ni loolu dëgg la, mais est-ce que am na ay firnde yoo xam ni mën nañ ko ci indi?
Waaw, ñoom reconnaître nañ ko, mais dañuy wax ni ki en réalité ñooñu du waa centre bi, mooy ñiy nekk ci rang bi di ko arranger. Boo mel ni ku dem Sénélec léeg-léeg ngay fay courant, daan nañ faral di gis loolu, ni tey ñëw ni la mun naa la fayal, mais nangam nga may jox. Léegi nag ñoom nee nañ bu ñu ñëwee ci rang bi ci wàllu boppam, am na ñu fay nekk, jéem nañ nag ñoom di ci def ay yitte pour que ñu mun a xam ni ñii ñooy def lii, pour que ñu mun leen génne foofu ci centre bi, parce que liggéeyuñ fa. Donc dañuy ñëw foofu taxaw ci rang bi ni diw par exemple, yow amuloo rendez-vous tey, mais mun nga ma jox nangam mu wutal la ba nga fexe ba am ko.
Mais est-ce que du ñoom tam dañu am ay branchement tamit? Parce que ñoom bu fekkee ne bokkuñu ci tamit te ñu mën koo lijjanti, mooy am na xëy na yombalkat bu nekk ci geneen wàll gi.
Exactement, loolu la wax, parce que dañuy wax ni que ñoom seeni ay agent yi fa nekk, ñoom ñoo leen moom ci centre bi, te itam formé nañ leen ci façon boo xamante ni du ñu dugg si njuuj njaaj boobu. Mais li ñu war daal si lu gàtt moo di fa muy amee ci biti la, waaye du si centre bi.
Maanaam daal Daa am ñoo xam ne ñoom ñoo fay nekk di coxer gars yi.
Exactement, loolu la ñuy wax, parce que da ngay ñëw nga ni tey sama rendez-vous par exemple dimanche la woon, dama war a voyager wala nangam ak nangam, fexe bu wut benn lay rek joxe benn xaalis bi pour ne ni lañ la wutal visite technique.
Léegi fausse visite technique yi moom lu koy waral?
Waaw, mooy exactement li ma wax lii. Léegi bu ko defee yow bu fekkee ni dem nga nga fay nit koo xamante ni liggéeyul ci centre bi, bu fexe ba dem takkale benn visite technique indi ko, ça pose problème, parce que centre bi nee na ñetti élément ñooy tax ñu xam visite technique bu jaar yoon, moo di vignette bi nga xam ne dañ koy taf ci pare-brise bi, timbre bi nekk ci carte grise bi, ak aussi procès verbal bi. Mais procès verbal boobu nag lañ wax ni ki ñoom centre bi dong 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 ñoo ko mën a délivrer. Waaw, ñoom dong ñoo ko am. Ba tax na tamit foofu li ñuy alerter moo di contrôle bi, c'est-à-dire tey dañu seetlu kii suñu mbokk yi gendarme, policiers yi, vraiment ñu ngi def liggéey bu rafet, mais souvent ci tali bi duñu laajte procès verbal. Da ngay ñëw ñu gis ñu wane la carte grise bi. Souvent sax am na ñoom dañ koy xaw a banaliser, mais loolu dañu war di ko laajte parce que moo indi souvent yenn jéey yi am si tali bi, parce que da ngay gis ay oto yu daw fii si dëkk bi, mu wóor na leen ñii amuñ sax visite technique.
Kon daal PV bi ci pièce oto bi la war a bokk.
Ci pièce oto bi la war a bokk. Et puis ce qui est grave mooy chauffeur bi nga xamante ne ñëw na def visite technique, bu génnee day xotti PV bi. Loolu tamit benn acte la boo xamante ni war nañ di ko éviter, parce qu'on sait jamais tey bu fekkee ni yow xotti nga sa bos, bés ñu laaj la ko, nga bëgg ni ah diw de daf ma sonal si tali bi nangam ak nangam, fekk yow yaa respecté wul li nga waroon respecté. Parce que tam oto yi daw si dëkk bi asu ñu si bëri am ñu visite technique. Mooy que ni boo jëlee centre bi, capacité d'accueil bi 70% la, mais fanweer yi 30% yëpp de amuñu, demuñu sax pour def visite technique. Mooy waral suñu car, ñu wax ko rek, muy suñu car rapide yi ñuy jël ba tey ñu ngi koy jël ba ki dem rek ci laa dugg.
Keroog de gis naa
vraiment tamit ah da ngay réew a tas daal.
Gis naa benn xeetu sept place boo xam ne dama laaj ba xam ndax xeetu sept place yi ñu ngi am, ndax ba may dem vacances jamonoy njëkkee laa ko gëjoon a gis.
Non, am na.
Mais ñu ngi ci tali bi ba tey.
Parce que tamit war nañ moderniser vraiment parc automobile bi, ndax dafay tax ñu am oto yu mucc ayib, am tamit kaaraange si tali bi.
Merci beaucoup Mouhamed. Kaaraange ci tali bi ak Mouhamed Samb la saa su ne rubrique dem ak dikk di ñu wax li xew ci tali bi, dem beek dikk bi.
Mel ne ministre bi la lépp ci budget bi xanaa moom lañ ko jox ah.
2000.
Koppar gi.
Ah moom kay jël na, waaw.
Transport.
Moitié budget bi lañ ko jox, lu war a toll si 2000 ci ay.
Kon ne xanaa accident yi dina jeex. Mouhamadou Lamine Samba léegi léegi. Mouhamed, jërëjëf, waxtu bi daf ñu tënk, moo tax il faut ñu jàll ci li gën a fës ci yéenekaay yi ak Mouhamadou Lamine Samba lay doon. Defe naa ne tey moom teew na.